Samedi dëppoo 1er décembre, xew-xew bu rëy di ab final bu tournoi de football bi coordonnateur communal bu parti Rewmi di Cheikh Ibra Ndiaye doon amal ca Thilmakha Mbakol, di dëkk bu am cosaan ca Kajoor. Jongante bu nu mel doon boole équipe bu ASC Lat Dior ak ASC Jàmbaar bu Daaru Xuddoos. Bés bu rëy bu responsable politique yu bëri bokk ci parti Rewmi teewoon, ñu mën cee ràññee Yankhoba Diattara mi nekkoon parrain bu final boobile, moom mi lee joteel mbégteem Idrissa Seck ci boobile bis.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, maa ngi yëkkati ay kàddu nuyoo ak kàddu ziara ci turu président Idrissa Seck, président wu parti Rewmi, ak membre direction parti bi yëpp, di ko jébbal suñu xarit, suñu wëllëre, suñu responsable di Cheikh Ibra Ndiaye mi nga xam ni moo organisé ndaje bi ñu ñëw tey. Duñ ni guléet, mais également dafa nekk événement boo xam ni tey ni mu toll ci région bi, mën naa ne amul événement de jeunesse bu ko ëpp doole. Te loolu su ko suñu responsable defee, muy jeune boo xam ni engagement am ci biir parti bi aux côtés du président Idrissa Seck ak ci département bi kenn naatable teelu ko, kon day jaadu ak cër bim ñu ci jox ñu ñëw bokk ak moom bis bi, mais également transmettre ko ay encouragement ak ay félicitations wu président Idrissa Seck. Di ko wax Cheikh Ibra, président gis na liggéey bi ngay def, gis na engagement bi nga am ci wetam, mais également xam nañ sa bëgg Thilmakha, xam nañ sa bëgg département de Tivaouane. C'est l'occasion pour nous de vous féliciter, de vous encourager, mais également de prier pour vous, pour que li ngay yéene président Idrissa Seck, li nga yéene Thilmakha, li nga yéene département de Tivaouane, yàlla na ko Yàlla mottali. Sa engagement ci wetu président Idrissa Seck, li nga ci yaakaar ak say mbokk ak say xarit ak say wolore, yàlla na ko Yàlla mottali jàmm. En tout cas ngeen xam ni direction parti bi xam na bu baax seen engagement ci wetam, xam nañu yéene bi ngeen am ci président Idrissa Seck, xam nañ yéene bi ngeen am ci Thilmakha, xam nañ yéene bi ngeen am ci Sénégal. C'est l'occasion aussi pour ñun ñu wax waa département de Tivaouane, gis nañ liggéey bi ngeen di def, ñu féliciter ci bopp bi suñu responsable, suñu xarit di monsieur Bassirou Ndiaye, di coordonnateur départemental bu Tivaouane. Di ko wax ni on apprécie à sa juste valeur les initiatives que vous prenez régulièrement de tenir des réunions mensuelles dans des localités décentralisées. C'est des, mën naa ni sax, des conseils des ministres décentralisés. C'est une initiative qu'il faut encourager, saluer et mën ko sax montrer en exemple, modèle au niveau du parti et au niveau de la région. En tout cas ñun ñu ne Thiès dinañ ci inspiré wu pour que li ngeen di def ñun tamit jéem a topp ci tànk yooyu. Initiative bu rafet la, war nañ ko saluer, féliciter leen ci, ñaanal leen suñu borom loolu Yàlla barkeel ko. En tout cas waa Ñaaxeen, xam ngeen ni am ngeen doom boo xam ni mën ngeen ko sago, mais également waa Thilmakha, mais ngeen xam ni ñun tamit sag la ci ñun ñu am responsable bu mel ni Cheikh Ibrahima Ndiaye. Vraiment ni ko Thilmakha di sago, ñun parti bi noonu lañ koy sago. Kon ay mbokkam, ngeen am fierté ci seen doom, am fierté ci seen frère, am fierté ci seen njaboot, xam ni Cheikh Ibra fierté parti Rewmi la, fierté département de Tivaouane, fierté Sénégal la. Kon Cheikh Ibra, ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàlla na Yàlla motale jàmm te barkeel lépp. Vraiment ngeen xam ni daal ñun kaddu yooyu lañ doon yëkkate rek ci turu président Idrissa Seck ak direction parti bi, mais également di féliciter waa département de Tivaouane ci engagement bi nga xam ni am ngeen ko ci wetu président Idrissa Seck.
Tournoi bu nu mel nag nekkoon ñaareel bi édition. Coordonnateur communal bi am ci mbégte mu rëy ginnaaw bi ko ndaw ñi joxe loxo ci élection législative yi ñu weesu. Moom mi la itam di xam ne ni ci wàllum parrainage bi parti Réew mi matal na seenub sas ba weesu ko ci boobu le gox, waaye itam di wéy di ànd ak ndaw ñi ngir far kii di Idrissa Seck ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal, ginnaaw bi mu ko jaajëfalee.
Mu rafet lool, jeunesse bi gis ci seen bopp, mu am nag ay résultats, parce que ban ci jógee bari na ci ñoo xamante ni ne la ñu nekkoon dañ koy bàyyi, parce que gis nañ ni fii ci Thilmakha jeune bu mel ni yow bu ñuy jàppale amu fi. Donc on s'engage ñu jàppale la. La jeunesse noonu la ñu taxawee ci ñun fi ne nii. Tey boo fi ñëwoon ci parrainage bi, toute cette jeunesse là dañu takku ñu ànd liggéey. Bi ñu demee ba pare, ma ne leen nag léegi kon li nga xamante ni doon nañ koy def, ñun danañ ko continuer di ko def. Mu rafetlu ko lool vraiment. Ñu am ci nag Succès boo xamante nii ne macha Allah, c'est à saluer. Parrainage bi, on atteindre nañu suñu objectif, on a 400% des objectifs. Donc kon loolu lu liggéey la boo xamante ni ne dañu koy rafetlu, di ci féliciter ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkaloon liggéey bi, di ko rafetlu bu baax. Réew mi dëgër na fi bu baax a baax a baax a baax. Xëy na am na ay jamono xamuñu ko woon, mais fi mu ne nii yaakaar naa ni dans le département tey mënoo tudd fu réew mi di dox fu raw Thilmakha. Loolu defe naa ñu ne xam nañ ko au niveau départemental, au niveau régional, même au niveau national.
Vice président bu parti Réew mi di sàkku jàmm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, moo mile di woo ndaw ñi ñu ànd liggéey ci lu ñu bokk gëm, waaye itam di ñaan Yàlla Idrissa Seck am ndam ci ngoonu 24 février 2019 bi ñu jëm.
Ñu ngi jëm nag ci ay élections yoo xam ni élections yu am solo la pour le Sénégal, mais ñu xam ni rek Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Kon ñun lu mu mën ci demee, ñun ay mbokk lañu, ñun ñëpp benn lañu. Lu ñuy def nañ ko rafetal, nañ ko jaarale ci yoon, nañu seen nañu xool ëllëg, ndax ñun ñëpp dañuy dajawaat pour que dara bañ a ñaaw. Ba tax na kon côté boobu ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, di lancer un appel à la jeunesse, aux responsables, pour que de manière responsable nous tous nous puissions travailler de manière démocratique, défendant nos idées, nos idéaux, mais également ku nekk li nga xam ne moom nga gëm, nga liggéey ci, défendre ko, wax ko, mais également xam nañ ni Yàlla noppi na ba pare. Kii nekk président Sénégal le 24 février 2019, Yàlla xam na ko pare. Suñu devoir nag mooy ñu def, ñu jóg yëngu ci politique bi ñu def, mais nag suñu sañoon, ñun suñu yaakaar ak suñu espoir ci Idrissa Seck lañ ko teg, di ñaan suñu borom mu may ko ci ndam. Kon loolu lu jaadu na, te loolu ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp. Ñun ñëpp benn lañu, mais également liggéey bi nga xam ni yéen a ngi koy def Tivaouane tax na ñun ñu gën a am yaakaar. En tout cas ñun xam nañ ni au niveau de Niakhène, engagement bi fi Cheikh Ibra am, responsable de qualité yooyu, te noonu lañ ko amee presque ci commune yëpp ci département de Tivaouane, tax na ñun ñu gën a am yaakaar. En tout cas département de Tivaouane suñu xel gën na fi dal, commune de Niakhène suñu xel gën na fi dal, de Thilmakha, mais yëpp benn la, dig digal bi la. Niakhène, Thilmakha, Pekes, Medina Dakar, yëpp benn la, parce que ça c'est le Kayor, dëkku Lat Dior Diop. Fii defe naa ni ku fi juddoo soqi koo fi doo ñàkk jom, di nga am jom, di nga xam loo bëgg, te defe naa ni loolu ngeen di liggéey, ci loolu ngeen nekk, te loolu la Yàlla na leen ci Yàlla jàppale. Barke wayjur yi, barke mag ñi, Yàlla na tis ba dal ci ñun ñëpp.
Thilmakha Mbakol di dëkk bu rëy, ëmb 60 village ak ñett. Cheikh Ibra Ndiaye di xam le ni boobule dëkk amul benn infrastructure. Moom coordonnateur communal bu parti Réew mi am yaakaar ci ak coppite ginnaaw bu ñu jàppale seenum njiit mu falu.
Tey ku ñëw ci dëkk bi xam ni infrastructure manqué na fi. Terrain bi gis ngeen ni mu mel, bu timis jotee léegi match bi dina tax. Donc loolu ñàkk ay infrastructure la. Ndaw ñi aussi am nañ ay jafe-jafe ci wàllu liggéey.
Mais ci wàllu stade bi, defe naa liggéey bi dooroon na, mais dafa am lu ko tax.
Waaw, loolu xam nga mbirum maître d'ouvrage la ak ñi nga xam ni ñoom entrepreneur ñoo ko jox. Xëy na am nañ ay conditions yoo xam man maîtriser moo ko pour wax fan la liggéey bi toll, mais defe naa ñu ngi ci quoi. Peut-être la prochaine édition ñu joué ko ci stade bi.
2200 ñu nekk ci commune bi ñu ngi fi, xale màgg na fi ba def fi dara. En tant que responsable réew mi, yan programme nga bëgg a jël pour jëlee fi 2200 ci fii?
Waaw, c'est vrai, ah, 22 ans ñi ngi fi. Ñoom yaa ma gën a xam li fi xew. Dëkk bi ñi ngi jàmbat. Tey def nañ 63 villages, mais foo dem soo leen rencontré, li ñu lay wax mooy li fi nekk vraiment gisuñu fi suñu bopp. Def nañ fi 22 ans comme ni nga ko waxee, yoo xamante ni ne amuñu dara lu ñuy prouver te ci dëkk bi. Kon ñoom vraiment am na loo xamante ni ne wane nañ seeni limite. Donc la jeunesse nag ñu jóg ne kon ñun du ñu xoolee ba li nga xam mooy commune bi ñu moom ko bokk ko muy dugg ci loxo yoo xam ne dañu neex. Ils ont choisi leur frère ne nag yaa ñu doy nekk suñu kanam, ñu ànd pour mën a jël commune bi teg ko ci liggéey boo xamante ni ne dëkk bu ci nekk dina ci gis boppam. Loolu xëy na lu rafet la loo xam ne bu ñu demee ba ci kanam dinañ ci xam dara. Ñàkk stade yi gënalul ndaw ñi, gënalul kenn. Infrastructure amu fi. Xëy na xaw ma lan laa ko mën a expliquer. Tey boo xoolee programme état bi, li nga xam ne mooy ay infrastructure PUDC, boo ñëwee Thilmakha amu fi, amul benn programme boo xamante ne état mi ngi koy def boole ci Thilmakha.
Xëy na li Thilmakha peut-être nekk opposition moo tax, je sais pas pourquoi, mais nous lançons un appel à l'État que ni Thilmakha pourtant ci Sénégal la bokk.
Boobi le final nag feesoon dellu, waaye ñaari équipe ya di ASC Lat Dior ak ASC Jàmbaar dañoo mujjee timbo 1-1 ginnaaw bu ñu demee ci série penalty ba yëfee daa mujjee lëndëm, ndam demul ndam dikkul.